أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ay mën a ne ci àdduna bi, ñu leen di ziyaar, di leen balu àq, balu leen àq, ñaan Yàlla boole jéggal, ñaan Yàlla nangul ñu sunuy julli, sunuy naafila, sunuy ñaan, sunuy koor, bépp jaamu Yàlla bu ñu jaamu, yal nañ ko Yàlla nangul, fulandil ñu ko, dencal ñu te fay ñu àjjanay firdaws ci barke laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla musal ñu, muccal ñu te mosal ñu, defal ñu saadatu daarayni fi dunya wal axira, waaye may ñu imaan, islaam ak ixsaan te sàmmal ñu ko. Ñi feebar sopitaal yi, ñi ci biir kër ñi koy demaale, yan Yàlla saafara, saafara mbooloom jullit. Ginnaaw sunu bakken, yan Yàlla xaare àjjana way jiitu yi, yan Yàlla yërëm leen, jéggal leen, oyofal suuf seen kaw, yaatal seen bàmmeel te leeral ko, te dee di seen noflaay ba ñu rëcc luñ doon def ci àdduna, ci barke la ilaha illallah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu si waat sunu waxtaanu fajar te démb ñu nekkoon ci buntuk muñ, te teyit ñu war a yeggali li nga xamante ni moom mooy muñ ak muñalante. Nee na yow jullit bi, bul di mësa wax naan man ku ma def ma def la, ku ma dobin ma rokkim la ko. Waaw, am na ñoo xam ne ñoom defante rekk mooy seen métier, defante rekk lañu xam, ci defante rekk lañu dëkk, duñu muñalante ci dara. Te nee na loolu moom du jikkoy jullit. Ne ki su fekkente ni tane nga sa mokk, waaw, dafa am loo koy mottale. Su fekkente ni tane nga ko ci alal, dimbale ko. Su fekkente ni tane nga ko ci xel sax, déew ko dimbali ti di ko comprendre. Waaw, xel sax nekkate doomu aadama dina si muñ. Te mooy lan? Mu wax la loo xamante ni mënul nga ko tontu léegi, wala ngay defanteeg moom nga noppi te ba ko. Nee na kon defante du jikkoy jullit, nañ ko moytuñu ko. Waaw, nee na nag ngay muñ itamit ci ay kàddu yoo xamante ni dañu koy teg ci sa kaw, wala ay jëf yoo xamante ni dañu koy teg ci sa kaw. Ndax inna Allaha maa sabirin, Yàlla mu ngi ànd ak way muñkat yi. Xoolal sunu référence Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yéeféeri doon nañ wax naan innahu la saaxirun, njibarkat la, innahu la majnunun, kii day dafa teqali kook sogoom. Ndeysaan, taxul mu toppaleen, taxul it mu tontonte ak ñoom. Waaye xoolal Yàllaa ka tontul ci Alxuraan ne wama saaxibukum bi majnuunin. Déedéet, seen waa ji doonul ku teqali kook sagoom de, la muy wax day xam na ko bu baax te maîtriser na ko. Kon mu mel ni des fois nga doon un grand homme wala nga doon une grande dame, bu fekkente ni nit wax na la sax nga ne fa di tonton teg moom, yeneen nit ñi buñ la fa fekkee lu ñuy wax, yow ku la fekk ngay tonton teg kii wala ngay wax ak kii, lan la lay wax? Allahu akbar. Du question xeeb de, waaye tane ko la. Moo tax salaa sallam daanul tonton teg ñi ko doon mokke, waaye Alxuraan ñëw lan tontul ko. Ndax lan? Su fekkente ni da nga nekk foofu di benn benn ak ñoom, dinañ dévier sab yoon, yàq sa xol, tardel la fa nga jëm, te boo demee ka nga doon seeti doo ko fekk. Waaw, nee na kon del jéggale tey jéllale tey muñiti lu bari, ci jikkoy jullit la bokk. Waaw, nee na ñetteel ba itamit ngay muñ ci nattu yi nga xamante ni Yàlla moom moo la ko teg, bu fekkente ni feebar la, waaye bu fekkente ni daka tegit sa njaboot. Waaw, dafa gis doomu aadama bu jigee ci lii tolof tolof bii rek dal ci leneen.
Bu jógee ci lii rek dal ci leneen. Njabootam itamit buñ jógee ci nangam dal ci nangam, moo xam feebar la, moo xam beneen nattu la, moo xam nu mu mënti doon la. Waaye neen loolu yëpp rek delloo ko sunu boroom, ndax fii rek Yàlla mu ngi lay teg ay nattu nga koy muñ, xamal ni Yàlla mu ngi lay fàttaliku. Ay koo xam ne du feebar, boppam du metti, dara du ko jot ci àdduna. Ah, nattu day Yàlla jaamam bi nga xamante ne mu ngi bàyyi ci moom xel rek la koy teg. Nee na kon dil muñ ci nattu yi nga xamante ni Yàlla moom moo la koy teg, wala tamit mu koy teg lan ci sa njaboot. Ñeenteel ba mu ne itamit yow jullit del muñ ci nattu yi nga xamante ni bu fekkente ni Yàlla moo la ko teg ci lan, ci say waajur doon ñoo xamante ni ñu wex xatt lañu, waaw, wala ñu tàng lañu. Dafaa gis sa waajur wex wala sa waajur tàng. Yow góor boo fa indee sa soxna, taf taf ñu xuloog moom, ndeysaan mu dem, ah rek nekk ci. Des fois nga nekk ak ñoom ay waajur ñu tàng, wala comme niñ koy waxee nga doon say rakk comme ay njëkke yu nekk ci biir kër, seen mag soxna sum fa indi ñu xuloog moom, xatal ko ci kër gi ba mu génn. Te yow moom doo sëyi, yow moomu njëkke di xatalaate, yow moom doo sëyi, doo sëyi, ah taloo sëy, te ku takk indi nga kereel ko, waaw, ci biir kër gi, toggoo yekkoo joxe woo dépense, te ku fi sëy si rek nga xatal ko. Du dëgg, du yoon. Waaw, nee na yow nag bu fekkee ni Yàlla daf laa nattoo nga am ay waajur yoo xam dañoo tàng, mënoo itamit lu dul amagoo kër, sa kër waajur rek nga am, nga indi leen fa. Boo génnee dem luye ji, ñu ne aha, jabar ja jiital na ko, xoolal yu mel noonu. Des fois da ngay dawa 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 daw ba sonn, ndeysaan, ngir bañ nag yewit ñu lay sikkal, mooy tax ngay génn di dem di uti ji appartement wala ngay luye ji. Waajur yu tàng ya, yal na leen Yàlla seral. Waaw, mu ne tamit na nga muñ yow jullit bi su fekkente ni Yàlla daf laa teg nattu lan ci sa wàllu liggéey, ci sa bërëbu liggéeykaay. Des fois gis koo xam ni da doon liggéey, yor njabootam, yor ñu bari, usine ba tëj wala ñu doon wàññi far wàññi waale ko, mu jaare fa teqalikook sagoom. Waaw, wala daal jaaree fa jiñ ko jabar ni ne ko ba ma la takkee wala ba ma duggee si yow ba léegi sama dara baaxul, fase naa la, dama ñibbi seen kër. Te du xam ni lii ndogalu borom bi la, waaye déedéet, du ko muñ ndax du ko mën a digérer, fokk mu jiiñ ko benn doomu aadama, moo xam jabaram la, moo xam moroom la, wala moo xam mu ne meer ba ma tëkku woon keroog la, maanaam daal dina am kum koy jël rek teg ko ko te fàtte Yàlla. Kon gis nga lu ñu wax ni inna Allaha maa sabirin, Yàlla mu ngi ànd ak way muñkat yi. Kon nag doomu aadama ku muñ ku nekk di nga mës a muuñ, macha allah. Te xam nañ ni lu neexul rek la ñuy muñ, ndax lu neex moom kenn du ko muñ, kenn du la wax muñal. Kon nag Yàlla Yàlla jox xol bu yaatu bu ñu mën a muñee te di dékku, macha allah. Kon ñu doy looloo tey sunu waxtaanu fajar, te ngeen baal ñu wax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.